Ci Jàmmaarloo TV ñu leen di nuyu, di leen di ziara, di am mbégte, kontaante, bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Waa tey nag nii laa koy defee rek, simplicité quoi, wax dëgg Yàlla. Waa di leen wax ni combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñu ngi ko doon waaj ay at, ay weer, ay semaine, ay jour, ay waxtu desoon ci ba Yàlla def mu jeex ci jàmm. Ki nga xamante ni mooy Modou Lo am ndam lu set wicc ci digganteem ak Ama Baldé. Mais mbokk yi, combat bi li ci jot a xew yépp, yaakaar naa ni yéen gis ngeen ko. Coowu làmb ñoom ñoo ànd, làmb ak coow ñoom ñoo ànd. Mais làmb ji li ci laxasu dafa bëri lu jëm ci wàllu technique ak erreur yi nga xamante ni Ama Baldé def na ko, ak sañ-sañ ak jom gi nga xamante ni Modou Lo def na ko, ak ndaanaanu bëre gi nga xamante ni li ñuy wax ci moom dëggal na ko ni moom mooy roi des arènes. Ndax samay biiri vidéo, yaakaar naa ni yéen ñi may topp di ma bàyyi xel, seetaan ngeen lépp, seetaan ngeen lépp, wala sax ñu tegal leen ko ci biir émission bi. Maa ngi naan Ama dafay teg pied droite, Modou Lo di teg pied gauche. Ama Baldé bu attaqué Modou Lo, Modou Lo dafa war a arrière liir Ama Baldé. Ñu bëri sax ñi ngi naan ma est-ce que Modou Lo dina arrièreal Ama Baldé benn pas? Man leen Modou Lo combat bu mu mës a ñàkk, ñàkk arrière moom moo ko ñàkkloo. Kon combat bi waru si caaxaane sax arrière, dafa war a arrière bu ko jaree, ndax combat bi mooy toll foofu. Dafa mel ni Modou Lo dégg na ma, ndax bi Ama ñëwee dox ci kaw Modou dafa arrière. Ci laa ne woon Ama bu ñëwee di xeex, Modou Lo bu arrière bu ko remiser dafa war a dal, ndax pied gauche bi muy teg moom moo waral mu avantage wu ci Ama Baldé buy attaqué. Te boo xoolee loolu la Modou Lo def ba nim amee ndam. Ama, gis nga ki nga doon bëreel, danga ko xaw a desee jox cër ci biir géew bi. Man d'accord naa ci ni nga commencé woon combat bi, mooy avancé ci kaw Modou Lo, mais bi nga xeexee Modou Lo remise la, nga arrière jël fa coup. Bi nga arrière ngeen daw jàppante, Modou Lo rëpp. Bi ngeen jugaatee foofu waroon a jéem benn action, da nga waroon a jàppante ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ba pare door a bëre. Ndax boo xoolee Modou Lo ni mu ngemboo ngemb li neex naa jàpp, mais bi Modou Lo rëppee jugaatee Ama, comme si que da nga doon bëree koo xamante ni nawloo woo ko, ndax yaa ngi jël sa loxo bal ko ci poqataan bi, bëgg ko déclencher mboot mboot boo xamante ni ñoru mboot boo xamante ni bu ma ko gisee sama xel dafa dem ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène. Te loolu yaakaar naa ni waroon na mën a ñàkk sa diggante ak Modou Lo. Waaye li may faral di wax rek, des fois booy daanu dangay nekk koo xamante ni cuune ngay doon. Waaw, dafa mel ni nii moo gën a leer. Waaw, dafa mel ni nii moo gën a leer. Tey moom fii laay defee émission bi quoi, ndax ñu bëree bëri ñu ngi may woo di wax ni noo gisee combat bi. Kon ni ma ko jàngatee fa ma waxee ko fii ci Jàmmaarloo TV. Ndax Modou Lo di ndaanaanu bërekat, kenn du ko mbootee noonu, ndax ba nga ko mbootee gis nga ko dafa cëppeelu loxo ba rek jug. Maa ngi wax ci sama interview yi bari, Modou Lo dafa am fraîcheur, te saa yu sukkee pour mu siggi dafa yomb. Ama Baldé foofu déggoo samay wax, te danga ci waroon na bàyyi li nga xamante ni moom mooy xel. Bi nga cadré Modou Lo, danga waroon na xeex ak moom xeex boo xam day jaar yoon. Soo mënoon xeex bu jaar yoon, nga jàpp ko door a xeex, jàpp ko door a bëre. Loolu moo nekkoon yoon, parce que Modou Lo ñu koy daan ñëpp dañ koy jàpp, imposer ko, doog ko mën a daan. Ndax Ama indi nga état de forme bu doy waar, mais Modou Lo indi na état de forme tamit boo xamante ni bu doy waar la. Ndax bi ngay xeex Ama, war nga gën a mën a jàngaat xeex, war nga gën a mën a defaraat sa xeex, ndax yaa ngi bërewaat ak koo xamante ni bokk nañ ci ñi dàq xeex ci làmb ji, muy Gris Bordeaux. Ndax boo xoolee bi la Modou Lo waree ndomba Ama, def nga quatre appuis avant sa accompagnant bi di ñëw sax di yëkkati ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ndax bu fekkoon VAR amut, ragaloon naa ñi sifflé waat combat bi, recours di ci am. Mais VAR bi moom moo gën a leeral li nga xamante ni moom mooy làmb ji. Ama, yaa ngi attaqué Modou Lo, toogal ci say tànk nga direeku.
Sóor ne kii mën na daw songo la. Maa ngi naan la Modou Lo boo ko tëree une deux buy daw di songu si ci flanc yi lay bàyyi xel, moom du bëree ci axe surface am, raar na. Modou Lo lu ci ëpp latéral gauche wala droite lay bëree. Seen bëri yéen ñaar dafa xaw a wuute, ndax Ama lu ci ëpp buy daan mbër ci digg bi la lay daanee. Modou Lo bëri na mbër yi muy daan ci wet la la daanee. Xoolal ba muy bëtt bàyyi ma njoon keroog. Yooyu da nga ci waroon a veiller bu baax a baax, mais da nga demee excès de confiance bu ëpp trop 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 ci biir combat bi yow Ama Baldé. Donte boo waree daanu nag cuune ngay doon, ndaanaan nga, champion nga, ki la daan war na laa mën a daan ndax moom moo la jiitu ci làmb te daan na sa mag Eumeu Sène. Da ngay defaru waat waaj combat bi nga xamante ni moom moo dox sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, waaye yaa ngi bëreeg ndaanaan. Modou Lo ñu ngi lay félicité bu baax, wane nga jom, fulla, fayda, wane ni tamit làmb du gàllaaj kese moom mooy daan mbër. Tey Modou Lo dafa indi beneen façon. Modou Lo takkul dara, Modou Lo sotteekul lenn loo xamante ne ngay gis mu bëla mbaa mu vert mbaa mu am xet ak yooyu. Li ëpp lu mu sotteekoo ci li may gis man Alxuraan la. Kon Modou Lo mi ngi bàyyi xel bu baax a baax ne làmb dafay jeex nga wéet ak sunu borom. Te xoolal par rapport ak Ama Baldé li nga xamante ni moom la sangoo, te kenn ku ci nekk xëy na di nga sangoo pour muslaay yooyu, mais di wax ni sëriñ nekkul moom mooy daan, sëriñ dalay jàppale rek gunge la. Mais boo xoolee Modou Lo li mu def tey nga xam ni làmb bëre moo koy jeexal ak fit ak sañ-sañ, mën a xeex, ñeme, doon ndaanaan ba pare doon garmi. Modou Lo ñi la encouragé waat bu baax di la félicité. Encouragé bi mooy 5 ans yi nga toog bëre woo, mais dañ lay félicité ci ndam li te xam ni dangaa war di bëree chaque année, ndax dangaa waa làmb yow booy bëree làmb da lay gën di bàyyi xel te day tax amateur yi di gën a bàyyi xel làmb. Mais toog 5 at xëy na du sa sago, du sago Ama Baldé, mais dafa bëri trop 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 ba tax na yow it yaa ngi waaj combat bu rëy sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Modou Lo dañoo gis, gisoo Modou Lo ci biir combat bi dafay demaat ba ñeme Ama Baldé. Gisoo bi mu attaqué waatee Ama Baldé, sànni benn ñaar, sànni benn ñaar, mépp gën a am confiance ci biir combat bi. Loolu tamit lan la? Liggéey la, gëm-gëm, gëm ni dama am doole entraîné, war naa mën a daan Ama Baldé. En tout cas combat bu neex la, amateurs yi ñëw nañ, sénégalais yépp ko doon xaar, ñu ko doon xaar depuis 5 ans ba léegi mu jeex ci jàmm. Modou Lo bëre bëre bu rëy, jaar ci wet Ama Baldé di mboot, ñoom ñaar ñu ànd cëppeelu. Modou Lo daal di fitti wër ko ndomba, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba Ama Baldé ni muy defee li nga xamante ni moom mooy kat appi. Ay ca mbokki Jàmmaarloo TV, waa ni la demee ak Ndiaga Star rek. Waa di wax ne bonne volontaire nag maa ngi leen di woo ci Jàmmaarloo TV, ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax, may ñu caméra ñu liggéey ci, ndax ay jeunes lañ, am nañ bëgg-bëgg bi, am nañ gëm-gëm, mais ci téléphone la ñuy liggéey nag ba tey, ci téléphone la ñuy liggéey ba tey. Képp koo xam te ni jot na sama image bi rek te yéene ñu ko war na, waaw ñu ngi koy tàllal loxo daal ak ñi nga xamante ni am nañ yéene gi mais yoruñu ko. Waaw, képp koo xam ne tamit mun na jël vidéo bi jox ko bonne volontaire am boo xamante ni tey mun nañu jàppale, may ñu caméra pour ñu si liggéey te Yàlla rek tax, ndax nee naa la ñun boo nu jàppalee, jàppale nga jeunesse bi, jàppale jàpp ci facteur développement bi, ndax làmb rek lañ bëgg, làmb rek la ñuy topp. Te bu ñu amee caméra yaakaar naa ni Jàmmaarloo TV day gën a yànj, day gën a rafet. Kon mi ngi noonu, seen xarit la Ndiaga Star, bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Bi combat bi jeexee nag ñi ma woo bari na, ndax analyse yi nga xamante ni def naa ko ci rajo yi, def naa ko ci seen YouTube yi, Yàlla dogal mu tombe ak combat bi nga xamante ni moo am tey doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ndax li ma mës a wax mooy Modou Lo reculer mooy avantage am, te ba mu ko defee Yàlla defal na ko ci ndam. Donte Ama attaque bi jigoon na ko, mais ak na ngay attaqué. Yàgg naa wax ne Ama day xeex mais du xeexkat. Ama day xeex, daa ñeme, boo ko dóoree day fayu, mais amul garde. Kon Ama war nga mën a defaraat sa garde bu baax a baax a baax te xam ni li des sa làmb dafa bari. Te Modou Lo tamit ndaanaan la, bu la daanee war na laa mën a ndaan. Léegi dañuy xaar Modou Lo ak Boy Niang, est-ce que même stratégie la Modou Lo di indiwaat ci wàllu xarfa xuufa yi? Ama Baldé Gris Bordeaux, est-ce que ni mu bëree nii noonu lay bëree ki nga xamante ni Gris Bordeaux? Dañuy yónni yàgg yàgg bawul dara. Gars yi abonné leen, bës tous cloche notification bi ci Jàmmaarloo TV, ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax yéen ñi abonné di partager di aimer yéenay tax ñuy gën a góorgóorlu. Waa di wax ne damay insister ci caméra bi, gars yi jàpp leen ci rek. Ah, ku jot vidéo bi te mënoo ñu ko wutal, fexeel jot jox ko keneen pour mu mën ci jàpp rek ñu am caméra, liggéey bi gën a yaatu. Ndax sonn nañ ci làmb torop nag, amaguñ ci dara. Waaw, sonn nañ ci torop, mais nag Yàlla baax na. Jërë ngeen jëf, nii la demee woon ak Ndiaga Star, chronique bu ndaw rek ci après combat Ama Baldé.
Ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Jërë ngeen jëf.